Bokkuma Pastef, bokkuma Réew Mi, bokkuma PDS, bokkuma feneen. APR la bokk, di membre authentique, di conseiller municipal ci mairie bu Louga, di président de commission. Man damay ànd ak nit, mais ci dëgg ak yoon. Duma ànd ak nit ba bu nee xonq na ma ni cur, weex na ma ni tàll, ñuul na ma ni kukk, parce que ki ma àndal faluma, mais man maa ko fal. Kon bu wax dëgg jotee dañuy wax. Macky Sall faluma, defaluma ñaari dërëm, defaluma ñaari dërëm. Ay mbokkam la defal ak ay mbokki jabaram ak ay alpulaar. Te man dama bokk ci ñi ko faloon, gone yi ko toppoon. Ablaye Wade naan ko gone yi la topp, man dama caa bokk te defaluma ñaari dërëm. Jóguma APR nag, gedduma, bàyyiwuma, ci laay des di wax li may wax, di def li may def. Nguur nag, boo demee président de la République, boo demee ba booy déplacé wu ànd ak ay nervi ñuy def lu leen neex, c'est parce que fin de règne nga nekk. Yow lu waroo xaar ñu la koy wax, xam nga ko. Ba ngay ñëw réew mi, foo taxaw xola, foo taxaw 5 minute ba nga jotagulee réew mi, day mel na àdduna buy tukki. Nga dem ba foo jëm, nervi yaa la fay jiitu, di dóoreek di saagaak di padde. Loolu dafa am lu muy tekki, dafa am lu muy tekki. Réew mi moomu loo ko donn, loo ko ci say woy jur, dañ la ko joxoon te jël ko jot na. Du alkaatee la koy jox, du policier la koy jox, du ay nervi la koy jox, du waa assemblée la koy jox. Encore une fois, dinaa ñëw nag ci sama carrière politique tey pour mu leer. Man maa ngi commencé politique le 16 juin bu Moustapha Niass defee déclaration ber parti carte parti Moustapha Niass APR laa njëkk a yor carte, man ak Mbéri Silla. Le 16 juin bi Ablaye Wade ne bu wàccee ci réew mi nañ ko jàpp yóbbu ko kaso, bi muy wax affaire 6 milliards Sonacos yi, bi muy wàcc aéroport, moom Moustapha Niass, maa ngi taxaw. Motion de soutien bi ko waa Louga doon jox, maa ko ko remettre biir këram, ñu gunge ko ba biir këram, man ak Madior Bouna Niang. Kon politique duma ci xale, yàgg naa ci. Macky Sall keroog ba muy ñëw Louga en 2008, il était accompagné de Mbéri Silla et de Aminata Mbengue Ndiaye, buntu boulangerie Fallou Mbacké. J'ai pris la parole, ma ni ko sénégalais mënul gis ku ñuy néewal doole, te yow foofu nga toll. Bis ni ki tey ñu ngi ànd ak yow, waaye bis boo demee bay def na Idrissa Seck defoon di dellu ci Ablaye Wade, wax ñu ko ñu teel a ba ànduñoo ak Ablaye Wade te duñu ànd ak kuy ànd ak Ablaye Wade. Man mu ni ah, ma ni ko bis boo demee bay gisee jeeg Ablaye Wade la ngay kompalatoog di lobbying, boo yoroon 100 personnes def ko 99 te xam ni man bokkuma ca. Macky Sall ba mu jëlee réew mi, dañ koo plaidel fu ne, xeexal ko fu ne ndax discours ba mu doon def. Mais discours ba mu doon def tey ak doxalinam tey comme un ak mille, comme Yàlla ak yàlli. Ñu koy fàttali rek ni du ci condition yi la jote woon réew mi bëgg bëgg ko faa yóbbu. Assemblée bi nag, li ma leen di wax mooy dañuy fàtte ni Macky Sall falu leen. Macky Sall ay député am la fal, ay député am la fal, ay député am la yor. Député yooyu nag, askan wee leen fal ba pare ñu féete wu jeeg Macky Sall. Député yooyu di xuloog Macky Sall ak di ko xeexal contre Sonko. Pourquoi gox ya ñu leen fale xeexuñu pour la gox yow am war koo am? Député bi Mbéri Sylla, député bi Mbéri Sylla tey muy xeex ak Ousmane Sonko ci biir assemblée bi, bañ naan toj nañ bëtam ak loolu. Loolu dafa ruslu. Ñun waa Louga dañ cee am kersa ba bàyyi fa ay dàllam. Li mu war a wax waxu ko. Na mu xeexale Macky Sall noonu bañ toj te bëtam, bu ko xeexale woon waa Louga, tëli bii jëm kër Momar Sarr ñu goudronné ko. Waa Ndakaaroo ngay naan ndox mu jóge Louga, te waa Louga ndox mi ñuy naan bu neex la ñuy jaxase ak bu naqari jox leen. Waxu ci tëli bii Macky Sall bu jëmee kër Momar Sarr day dem ci militaires yi àbb leen tenue sol, jël avion bi dem, parce que tëli bii ku fi jaar ak sa oto boo wàññeekoo amortisseur ngay njëkk a jënd bala ngaa dugg Dakar. Député defe naa foofu lañ koy xaar, mais du taxaw biir assemblée naan ku tudd Macky Sall ma dal sa kaw. Macky Sall, encore une fois, nañ xam ni falu leen, askan wee leen fal. Dañoo nekk fin de mandat nag ñoom député yi, ba pare bëgg Macky Sall reconduiraat leen. Moo tax ñu koy profité di ko xulool ak di ko xeexal. Du loolu la ñuy xaar ci ñoom. 1958 ba Sénégal moomee boppam, De Gaulle libéré ñu ak léegi, assemblée bu nul nii masu fee am te dootu fi am. Député yi dañuy fàtte li leen fal, di si booru Macky ak di ko sàmbay mbayaanal. Macky Sall falu leen. Encore une fois, ils ont le droit de Macky ni loi bi lii la, ñu ni ko voté wuñ ko parce que askan wañu fal ànduñu ci wala may ñu dem consulter di suñu askan. Mais lu Macky Sall génne moom, aveuglément ils vont le voter parce que c'est le président de la République, c'est leur mentor. Loolu du rôle député. Am nga droit bañ bu bañ jotee, mais bañal ci loo xam ni du sa intérêt askan, bañal ci loo xam ni bu sottee du jariñ sa askan. Mais toog biir assemblée rek, ñëw toog, lu Macky Sall ne aywa ngeen dem voté ko, majorité mécanique. Tey dafa mel na majorité boobu ñoo fa nekkoon, dafa mel na opposition bi tey ñoo yoroon majorité ba à l'assemblée, parce que ils ont défendu leur cause dignement. Ay nekk fa naan mbaam yi waxuma ak ñoom, mbaam yi, non, on n'attend pas ça d'eux. Xaaruñu woon loolu ci ñoom. Ay góor jigéen ñoo nekk assemblée, des vauriens ñu tekkiwul dara. Ils sont dessus leur peuple. Dañoo tuutal seeni askan ñi leen fal. Askan wi la fal yow, dëkk ba nga dëkk doo wax ba tudd leen. Bu dee lampa fa manqué, doo ko wax assemblée ñu xam ko. Bu dee taliya baaxul, doo ko wax assemblée ñu xam ko. Ñoom ñooy takkal seen bopp morceau yu rouge, dem fay wal fajri mu ñëw, ñu door a xam la xew ca dëkk ba. Ta nga ni da ngay xeex biir assemblée, da ngay xeexal Macky Sall ak di ko xulool ak di ko dàggasanteel. Député yi, delloo ci leen seen xel. Macky Sall falu leen, bu leen fàtte loolu. Sénégal nag ñoo ko moom. Sénégal, Macky Sall moomu ko, gouvernement moomu ko, assemblée bi moomu ko. Fi may tàmbalee encore une fois mooy le président de l'assemblée. Wax bu dofee noppi koy dégg, war naa mën a nite. Moustapha Niasse barki démb la woo parti am ni leen ay la yëwan, mënatumaa dem, damaa jëm mag, kaay leen jël parti bi, mais duñ ci génnee suñ loxo, dañ leen di accompagner. Lu tax defu ko assemblée? Sa parti xam nga ni mënatoo koo jiite, te parti ba assemblée bee ko gën a ëpp solo fuuf, ëpp ko ay charge. Nga àttana bàyyi parti ba ni mënatoo ko, mais assemblée bi moom, président assemblée bi façon yéene bàyyi ko moom, yaag moom ba biir bàmmeel. Est-ce que loolu c'est logique? Mag nag bu xamul suur naa, dañuy jàpp ci loxoom seppi balaa gaañ boppam mbaa mu rey boppam. Moustapha Niasse, il n'a qu'à démissionner wala mu rendre le tablier, ñu xool keneen ku digne ku mën a yore assemblée bi. À son âge, du lii la ñuy xaar ci moom. À son âge, du lii la ñuy xaar ci moom. Bi ci des mooy on a la meilleure, meilleure, meilleure police en Afrique après le Maroc. Afrique amul ku ñu fi gën la sécurité. Ñu ngi gërëm suñu force de l'ordre yi. Bu leen Macky Sall buux ci kaw askan wi. Askan wi xam nañ li ngeen di jariñ, xam nañu seen liggéey aussi. Après le Maroc, on a la meilleure police au Sénégal. Gendarmerie ak police ñoo ko gën le ci Afrique, ci àdduna bi sax laay wax, après le Maroc. Maroc gi ñuy wax moo ñu raw sax. Maroc terroriste yaa nga fa. Fii terroriste bu fi dugg, am na ñu doon recherche, topp leen ba Europe, ba ñu jógee Europe ñëw dugg en Afrique. Ki ci ni cëpp fii hôtelam lañ ko fekk jàpp ko. Ñu ni terroriste amul Sénégal. Terrorisme amul Sénégal. Fan la ñu mas a gis attentat? Palais présidentiel dafa mas a am attentat? Fatick dafa mas a am attentat? Ñu bëgg ñu woteloo ay loi sur le terrorisme. Terrorisme amu fii. Bu terroriste amee, seen chef mooy Macky Sall, je le dis encore, ak gouvernement am ak assemblée. Ñu naan ay blanchiment de capitaux, ay financement de terroristes. Financement terroriste, ñoom ñooñu la ñuy wax blanchiment de capitaux. Jàpp ñu fi benn député mu yor ay faux billets. Ñaata milliards di faux billets la ñu fekk ci moom? Est-ce que mu ngi ci kaso bi ba léegi? Dañ ko wutloo ji ay këyit nii il est gravement malade, ñu gracier ko parce que ci pouvoir la bokk. Keneen ku ko fi defoon, say mbokk dootu ñu la gis, mbaa sa néew la ñuy jox say mbokk ni leen yóbbu leen suuli. Alors ñu ni kenn du ko wax. Ñaata nit lañ fi jàpp ñu yor ay faux billets? Ñaata nit lañ fi jàpp ñu yor xaalis bu bari? Kon ñoom blanchiment de capitaux ci Macky Sall ak ay nitam la fekk baax. Ñoom seen biir wax nañ ko. Moustapha Cissé Lo taxawul fii nii xaalisu drogue buñ ko doon calculer fii, immeuble yi ci Ndakaaru yëpp ay wàcc. Kan moo yor xaalisu drogue boobu? Diplomatie yooyu nga xam kenn du leen contrôler bu ñu wàccee aéroport, kenn du leen contrôler seen bagage, ñoo fiy dugal cocaïne bi, ñoo fiy dugal drogue bi. Ba pare ñu ni kenn du ko wax, ñu bëgg koo jiiñ ay jàmbur yu xamul drogue nu mu mel, ma suñoo gis drogue, ma suñu ko fóon. Ñoom ñi koy tux di ci def tat, ñoom ñoo ko xam, xam fu ñu koy jëlee, xam fu ñu koy jënde, xam nu ñu def ba dugal ko ci réew mi, te douanier du leen jàpp, policier du leen jàpp. Kon nañu may nit ñi jàmm. Askan wi dofuñu, ah, askan wi dofuñu, dañoo ni pat rek, dañoo ni pat. Waaw, Macky Sall nag qui remet ses pieds sur terre.
Moomu ñu tëddu masa moom réew mi. Ñaari mandat la ñu séqoon ak moom, jeex na. Ba mu ñëwee, jabaram la fal ak ay mbokki jabaram. Justice bi, Marème Faye ko yor. Renseignements généraux yi, moom dafa wane cuuneem sur toute la ligne. Ñu ngi wax mu nommé ab sous-préfet boo xam ni gaañu na depuis février. Na xoolaat renseignements généraux, wala mu xoolaat li muy def, wala muy def enquête de moralité. Macky Sall du def enquête de moralité ci ay nomination. Ku ko arrangé mu fal la, ku ko arrangé wul du la fal. Pël bi génn fii tey ci assemblée bi naan boo ma toppee jaasi dina la sàppi, kooku foofu lañ ko waroon fekk. Moo fi ni woon pour falaat Macky Sall bu ñu bañ ba jaasi yi génn. Kon moom jaasi la gëm, defe na ni lu muy am jaasee ko koy may. Kooku war naa toog ci suñu assemblée bi di gàcceel suñum réew. Kooku war naa toog ci suñu assemblée bi di gàcceel suñum réew. Ah, bi ci des ma wax, un député, il se permet taxaw di def déclaration te assemblée bi commencé gul, ni day dal ci kaw Sonko. Pour lan? Pour faire plaisir à Macky Sall. Loolu mooy rôle député, pour faire plaisir à Macky Sall. Mais bu gawar bu gawar ya bu jaab yàggee gawar feeñ. Góor ni yow boo koy song, war ngaa bàyyi xel ni am na loo bëgg, waaye moom it am na lu mu bëgg. Nam fa demee nag neexuñu ñun waa Louga, neexuñu. Dafa def déclaration, ñëpp di ko dégg, mu song góor ni moom, la mu ca jële neexu ko, neexu ko, neexuñu ñun waa Louga. Dañ ko làpp ba mu nooy. Marakis yaa ngi ci Facebook bi, ñu defal ko ko TikTok ak fa ñu ko làpp. Bu xeexoon ci problème bu Louga jële ca loolu, kon waa Louga ñëppay jóg tey bu subaat wàcc Ndakaaru xool nu ñu koy saafaraa. Mais problème mu Macky Sall la doon xeex, naka ko Macky Sall saafaraal. Ñun dañoo sax ruus assemblée bu mel na géttu bëy, dàggasante beeg yaani maag maani la beeg mbaam ngeen ak yéenay mbaam ak bu ñu waxati mbaam mel na bu ma la ko waxati ci ñu nga xam ne askan wi leen fal xaaruñu woon loolu ci ñoom. Saafara seeni tawat wala ngeen yeggaleel leen ko fa ñu mënut a yegg lañ doon xaar ci ñoom, mais du taxaw di ragal Macky Sall dig ginnaawam. Ñun Macky Sall lijjanti wuñ ko, ñoo ko faloon, ñaari mandat lañ ko faloon, jeex na. Ismaïla Madior Fall, le constitutionnaliste international hors pair, taxaw ñu posé ko ci, mu ni nul n'a le droit d'exercer plus de deux mandats. Mama Mimi Touré waxaat ko, ñu génne ko ci gouvernement bi. Waa ji sant Diop yoroon Dakar Dem Dikk, loolu la wax, ñu génne ko ci gouvernement bi. Mame Mbaye Niang, loolu la wax, ñu génne ko ci gouvernement bi. Bu ñëwee di ñu tegal ay loi terroriste, dafa bëgg pour bu déclarer candidature am, ku génn manifester ñu collé la terroriste, dugal la ci biir tëj ba élection yi passe. Du ko tax a am troisième mandat. Gis nga troisième mandat, Macky Sall soo ko ŋaañee duñ la may sax nga yegg 2024. Ci palais bi lañ lay fekk. Lum la jaral rek ñun jaral nañu ko. Ñu dem ci nag, parce que moomoo nit ñi nag, ah, moomoo nit ñi, te dañ laa joxoon réew mi ci bu rafet, bopp toju fi, deret tuuru fi, ànd ak yow jibile, am ci yow yaakaar, nga tas yaakaaru askan wi, yor réew mi gunnaa ndaat. Problème mu réew mi, baykat yi toll fii di xaar seen gerte, ndox mi, courant bi, njàng mi nërmeelu, nga mobiliser oto yi ak say ministre topp réew mi sàppar sàppar yi di lambar lambar yi, fu ne nga jaar fa, te foo jaar fekk fa morso yu xonq. Boo amee ak jàngat, boo delloo war ngaa jàngat loolu. Fuuta ga nga dëkk dañ la faa accueillir ak ay morso yu xonq ni Fuuta tampi. Nga jaar feneen noonu, nga jaar feneen noonu. Au moment où tu es en train de sillonner le Sénégal pour crier haut et fort ta troisième candidature, biir Dakar buggaa nañu lay wan ay abri provisoire, alors que y a des milliards qui sont injectés dans l'enseignement. Say mbokk ñooy ay terroristes, parce que un militant de Farba Ngom taxaw na fii ci télé bi, militante Farba Ngom taxaw saaga ndey ku dul alpulaar, ñu jàpp ko 2 jours lañ ko ubbi, ma nga Mantes la Jolie fa seen royaume tukulóor ya nekk. Kii taxaw tey ci biir assemblée bi di wax naan boo ma toppee jaasi dina la sàppi. On est dans quel pays?